Ay ca nañ dem. Mbaye Logique. Ah, ñoo ngi nii APIX si gars yi, maa ngi leen di ziar. Ziar, kontaanee, jox cër C'est le bon TV. Mbaye Logique, lan moo xew tey?
Ah, jaaxle naa de.
Mbaye, lan moo xew? Kona mbokkum réew mi, Mbaye Logique ci digg APIX.
Jaaxle. War a yokk ci population Sénégal.
Xam naa ni nag ku war a wax. Maane ngi noonu.
Waaw.
Kooku Maane solution lañ koy wax.
Moo ne nii.
Maane, hôpital bi lañ mu dégg ñu ne dañoo grève. Maane, lan moo waral hôpital bi war a grève, Maane? Ba ni ay xale yu ndaw war a ñëw faju, ñu ne leen dañoo grève, Maane. Kaay, non, taxawal, non, réew mi ngay waxal, taxawal, Maane. Non, kaay, kaay, kaay. Maane solution, ñu dañoo toog suñu kër, ñu wooñu. C'est le bon TV, xam nga ko. Àddina moom la ñuy déglu. Ñu ne ñu hôpital bii nga xam ne mooy Sani Tàccu dañoo grève. Xale bu ndaw, liir, doomu Mbaye Logique.
Man.
Doomu kii.
Ci digg réew mi.
Dem war a faju léegi léegi, ñu ne dañoo grève. Léegi réew mu ñu war a dem, est-ce que réew mi war nañ hôpital grève total, tëj buntu yi? Te li ñu wax ci non assistance à une personne en danger, Maane, yow loolu ban gis-gis nga ci am?
Dama ne.
Jege sil, Maane, nga wax ak réew mi.
Bu fekkee ne gars yi dañoo grève.
Waaw.
Maa ngi koy yëg, maa ngi koy doog a yëg ni te fa laa jëm nii.
Mais dañoo tëj buntu yi.
Waaw, fa laa jëm nii. Léegi su ma duggee génnaat jox la ay information leer.
En tant que vice-président du poste, te yëguloo ni dañoo grève?
Tey yëguma dañoo grève.
Te yow yaay vice-président poste de santé bi.
Maay vice président, mais yëgu na dañoo grève.
Waa léegi loolu noo koy jàngatee si dans un état normal?
Il fallait que ma dugg xam exactement lan moo tax ñuy grève.
Mais non, yow yaa war a informer nit ñi déjà.
C'est pour cela mooy dem foofu.
Mais yow instant bi dafa waroon fekk nga bu ñu ñëwee nga wax ñu li xew. Xam nga li gën a metti, Mbay, mooy réew mi da ngay am lu la naqari wala nga am lu ñu la xañ ci say àq ba pare, à qui de droit mooy ñi la war a expliquer duñ la expliquer, wala ñoom sax duñu am information.
Moom fonctionnaire bu amul benn information.
Da ngaa ñëw dugg léegi ci hôpital bi.
Waaw.
Ñeel hôpital dafa grève.
Waaw.
Vice président muy dem ci hôpital bi, bu duggee génn jox la compte rendu.
Kon ma topp la.
Topp ma.
Doxal maa ne Yàlla baax na, doxal.
Du ko rëcc.
Comme noonu nga wax, du ko réccu, waaye réew mi lii la, mu ngi nii Abdoulaye Diouf Sarr.
1000 milliards.
Ah, ki nga xamante ni mooy Mansour Faye, ñi yoroon fonds Covid bi 1000 milliards, tey ñu ne 20 milliards génn na ci Mbaye Logique, réer, kenn xamul fu mu dugg. Léegi tey sunu poste de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu ngi grève, xale yi di feebar te duñ leen mën a faj. Mbay, loolu loo ci xam?
Ah, man a jaaxle.
Ñu dox demaale comme Maane.
Mbaye Logique.
Waaw.
War a ñëw ñàkku. Ñu ne carrément du ñàkku ndax dañoo grève.
Jaajëf, ñaaw na.
Xam nga lii ñaaw na ci.
Ñaaw na, waaye dinañ ko lijjanti ba mu leer. Dinañ ko lijjanti ba mu leer.
Leer.
Ndax comme en tant que le vice président moom ci boppam nee na yëgul li xew. Mbay, en tant que le vice président du poste de santé, mënuñoo am information bu toll nii, poste de santé APIX ak li ko wër am li nga xamante ni mooy grève, te président bi nee na yëgul.
Waaw. Man de jaaxle na. Ku jaaxle waaye Mbaye jaaxle na. Mbaye de barke Sëñ Ba bu tukkee Sénégal dina ko nam. Sénégal du dara, du tus. Ba ma de ñaari pays naan dëkk dara, dëkk teraanga, li mooy teraanga. Teraanga feebar mënoo faju, loolu teraanga la. Ah, teraanga boo xam da ngay bëgg a faju doo faj, loolu teraanga la, loolu seytaane. Ah, Yàlla baax na. Boo bëggee courant mu tëla, ndox mu tëla, faju mu tëla.
Non, ce qui me dérange le plus, maanaam li ma si jaaxal, Mbay, man li ma jaaxal lan la, mooy que boo amee lu la dal wala nga am lu la naqari, maanaam da ngay dem ci ñi nga xam ne yaakaar nga ñoo jiite pour ñu wax la li xew. Mais imagine en tant que vice-président du poste de santé, ñu ne poste bi dafa am dañu grève, moom mu ne yëgul li xew.
Xamul gi riir.
Léegi li ñun kan lañu war a laaj?
Ah, man de jaaxle naa. Barke sëñ Bara waa jaaxle.
Léegi ñi nga xam ne ñëw nañ fi war a faju, ñoom ñi ñëw fi war a faju tey, non assistance à une personne en danger. Man xamoon naa peut-être poste de santé grève, ñu ne médecin bi moo grève, mais sage-femme yeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy infirmier yi dinañ fa nekk.
Dañoo war a nekk foofu.
Mais ñu tëj buntu yi, tëj frontière, firi doo nekk tey, kenn du faju ko te nit ñaa ngi feebar. Léegi nag bu ñu dee, kan moo leen yar? Yàlla moo leen rey wala kan?
Non, Yàlla lañ koy ji lu ci xew yéen ci Yàlla, Yàlla lañ koy yëpp Sénégal de. Sénégal Barke Yàlla, ndogal Yàlla ñu wax.
Yàlla lañ koy ji. Ñu xool ba xam ndax Yàlla.
Ndogal Yàlla ñu wax, xamuñu Yàlla day dogal sabab doomu aadama doon ci ko defati.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi ziar. Ay yaram solo. Da ngeen grève. Lu xew? Ba lu waral grève bi? Xam nga lu waral grève? Mais dafa am xale bu fi ñëw léegi waroon na def ñàkk, ñu ñëw ñu ne dafa grève te xamuñu motif bi quoi. Ñuy laajte lan moo xew. Comme donc da ngeen am lu leen naqari, war nañ mën a xam lan moo xew, ñu xam. Ñu ko mënee jàllale, ñu jàllale ko, nit ñi xam lan moo xew. Je pense que loolu moo ñu fi indi ñun. Mais xamuloo motif bi yow.
Man moom franchement man daal naa CB.
Mais tey, mais instant bi kon ku bëgg a faju doo mun a faj.
Non, urgence lañ koy.
Urgence kese ngeen di jël. Urgence mooy ñuy waaj a dee.
Non, pas ñu waaj a dee sax.
Ah, mais dafa am xale liir bu fi ñëw léegi boo xam dafa am rendez-vous war a ñàkku.
Pour vaccination bi dafa suspendre.
Moom du urgence, vaccination.
Dafa bokk ci grève.
Ah, lan ak lan moo bokk ci grève bi?
Lu ma wóor wóor mooy vaccination bi ci
Ci la bokk.
BF ci la bokk.
Mais kuy waaj a dee daal ngeen di jël.
Non, pas bu waaj a dee sax.
Ak ki waaj dee, ak ki waaj dee nu naqari jël.
Parce que xale liir bu war a yeneen ñi dafa war di ñàkk périodiquement, ñàkk dafa am ñàkk, dafa war a ñàkk heure sàngam, yéen a ko bindal. Moom mu ñëwal may moom mu ñëw war a ñàkku, ñu ne ko yow doo ñàkk. Kon moom xanaa moom bokkul ci urgence yi? Damay laaj quoi.
Franchement, man grève bi man quoi solution bi quoi.
Solution moom it nee na peut-être xamul motif grève bi. Il est le vice-président du poste. Normalement war nañ am à qui de ku ñu war a mën a informer, ñu xam lan moo xew.
Waaw, am ngeen ñëw.
En solution. Gia kontaane gars yi jox ca Kona mbokkum réew mi, seen chaîne C'est le bon TV. Ñu am benn information bi spontanée rek boo xamante ne même bu nit ñi dee jàll garaawul, ñu ngi ñu yëgal ñu ko comme ñun ñooy mbokkum réew mi, C'est le bon di télé askan bi. Ñu ne poste de santé bu APIX dañu nekk en grève. Liir bu tooy ñëw, ñu war koo defal ay ñàkk ak yooyu, ñu refoulé ko. Ñu xam ci lan mooy bébé ak lan mooy xale. Ñu ne dañuy jóg nag. Bi ñu jógee, xëy na peut-être di dem moom it mu jot information kenn, il est le vice président du poste de santé. Ñu dajante, gis ngeen daje nañ ci mbedd mi, mais teewul ñu dugg nañ sur les lieux pour xam lan moo xew. Moom déjà xamagul woon lu xew, donc ñu bàyyi ko mu présenté ko Mané Solution ba pare ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Maanaam ñu leen nuyu daal loo ñuy wax.
Salaamaaleykum, Bouna Mané la, ñu gën ko ràññee Mané Solution, maay vice président poste de santé comité bi. En fait, bi ma ñëwee tamit, comme ni ngeen ma interpellé sànq, mooy maanaam gars yi dañoo grève. Bi ma ñëwee si laa gis ñi nga xam ne sont concernés, ma laaj leen lan mooy motif, ñu xamal ma tey jii seen syndicat yi ñoo nekk di grève, mooy Ànd Gësëm, ñoo nekk di grève seen problème salaire. Te yaakaar naa ne loolu Sénégalais yëpp yëg nañ ko, yàgg na, procédure bi ñoom yàgg na ci.
Ànd Gësëm, Ànd Gësëm mooy mboolem mbootaayu fajkat yi quoi. Waaw, léegi ñoom xanaa wax nañ motif bi, est-ce que lan moo waral?
Seen problème, ay problème salaire lañ wax, seen problème salaire.
Seen problème salaire.
Waaw, te yaakaar naa ne loolu information ñëpp dégg nañ ko si rajo yeeg télé yeeg yooyu. Jafe-jafe yi nga xam ne tey jii moom la ñu tey jii, parce que du poste santé donc daanaka seen kii bi yëpp ba district ñoom ñëpp dañoo.
Même hôpital yi.
Même dañoo grève, ñoom ñëpp dañoo ànd grève. Donc c'est pas loo xam ne Cité Apix dong la, c'est global. Daanaka temps yële, jamono yële gisoon ngeen ko fi, amoon na chaque jour si loolu lañu ko tëj, demoon na xam ba ñu dagg seen i salaire.
Waaw, mais dañu jàpp ni ci réew mi fi mu toll nii, bu fekkee ni dañ ne dañu grève, je pense que yenn services yi ñooy grève, mais yenn yi lu mu gàtt gàtt dina am ñu fa nekk ñoo xam ne peut-être dinañ la mën a, boo ñëwee dinañ la mën a dalal au moins bu dee soins yu mag yi wala lépp en général grève générale la.
Non, dina am ay urgence yoo xam ne nii, quoi que ce soit grève même bu am au niveau national sax, am na ay urgence yoo xam ne bu amee, mais ñu nañ jël seen matuwaay def les premières étapes.
Mais urgence yi xanaa lii bokkuñ si, parce que li mu koy tooñ ne doomu Mbay Logique nii jabaram moo ñëw pour ñàkku.
Ñàkk.
Mais dañ ne ko dañoo grève. Ñoom xanaa xale yi liir yi bokkuñ ci wala ñuy waaj a dee rek ñuy jël.
Non, amaan na bu fekkee ne xale dafa ñëw war a ñàkk, ñu delloo ko, xam ne kon du urgence, bu fekkoon urgence duñ koy jël.
Bu doon maanaam kon tey ñuy wax kon urgence moom ñuy waaj a dee wala.
Loolu urgence du caagin ñuy waaj a dee sax, dafa am lu mun a puus, am lu mënut a puus. Am na loo xam ne boo ñëwee dara dara dañ ko war a def, am na loo xam ne mun na xaar suba, am na loo xam ne mun na xaar ginnaaw suba.
Léegi nag comme ci santé la ñuy wax mbay, ñu ñëw tey de jóg pour baatu askan wi. Tey bu ñuy wax ci santé bu tombeel juste rapport ARMPT wala rapport OFNAC wala IG wala contrôle état teg pour ñuy saytu li nga xam ne mooy l'argent contribuable ak budget yi ñuy jox ministères yi. Donc maanaam ñu yokk kàddu bu baax pour budget yi ñuy jox ministères yi. Donc tey ñu yëg ni rapport génn na buy wane ni 1000 milliards nga xam ne moo nekkoon fonds Covid bi, nga xamante ne tey moom lañ génne woon na dañ ciy dimbali Sénégalais yi. État génnee, yenn chefs religieux yi génnee teg ci table bu ñu jël alal boo xam ne moom la ñuy xeexee mbas bi. Dañu jëkk ni alal jooju rapport bu ARMP OFNAC la xaw ban rapport la mu génne ni alal jooju kat dañ cee luubal lu ëpp 20 milliards yoo xamante ni xamul fu mu jaar. Léegi ñu tombeel nag jamono yi nga xam ni ñi nga xam ne ñooy fajkat yi di grève. Yow léegi mu tombeel actualité, ban jàngat nga ci am?
Te li ma ci mën a yokk mooy maanaam tey jii dana war a def telle sorte que bu ñu wootee benn budget ba noppi, ñu budget santé la, buñ si jotee ñu jël alal boobu yóbbu ko santé. Mais fii Sénégal lan mooy problème? Dañuy woote ay budget ba noppi, bu ñu wootee budget bi, alal bi ñu ko def fi nga xam ne foofu nañ ko war a def. Loolu mooy problème sénégalais yi.
Léegi il fallait que nit yi jël seen matuwaay, mëne combat boobu, taxaw ne nii lépp loo xam ne woote nañ comme budget, nañu ko def fa nga ko war a def. Ñi nga xam ne tey dañoo jël alalu Sénégal, jël ko di ko lekk, ñu jël leen teg leen fan leen war a teg, mooy maanaam ñu jël yoon teg ko seen kaw, parce que Sénégal loolu ko bëgg a yàq. Parce que boo gisee li yëpp di sooxe, mooy maanaam seen ak ak seen yelleef nañ joxe moo tax muy sooxe. Bu ñu demee nag Sénégal ba ay santé di sooxe, ñu war leen xoolaat suñu bopp, parce que yaakaar naa mooy li nga xam ne mooy li ma wan bi nga xam ne tey am nañ am war nañ am taxawaay bu mat sëkk ba nga xam ne ni ay grève ji nga soldats yi lanu mel am de tenue may mel ko ba nga xam ne ñoom duñu grève. Santé toll na foofu, santé ak soldat yi benn lañ, wootuñ toll foo xam ne dañuy grève.
Kon yow da nga jàpp ni boo gisee soldats yi grève wuñu parce que dañu ils sont dans le confort, amuñu soxla wala ñu ngi leen di fay normal. Pourtant maa ngi dégg le député du peuple ku mel ni Guy Marius Sagna mu ngi taxaw di kaasal ay auxiliaire de police yoo xam ne ay ci police la ñu nekk, 90 000 francs la leen di fay par mois. Kon je pense que ñooñu peut-être dañoo amul droit wu wane seen naqar parce que ci corps bi ñu nekk la, mais je pense que Sénégal foo laal day métti.
Voilà, parce que boo xoolee ñoom, quoi que ce soit nu mu mënta demee, doo gis dañuy grève, doo gis ñuy ñaxtu, doo gis et cetera et cetera. Amaan na nit yi ñoo leen di waxal, ñoo ñuy defal. Moo tax ma ne santé war na toll foofu, parce que soldat yi bu ñu grève woon tey musiba la. Kon kan moo yor suñu sécurité? Santé tam bu grève, buy grève tamit musiba la, parce que kan moo yor suñu santé?
Mais pourtant yéen a ngi gis, pourtant santé bi mu ngi grève.
Waaw, mais santé bu muy grève fii, ñun nous sommes des représentants de la population. Ñoom nag ils sont des techniciens, ay état moo leen fi teg, ñun population bi ñoo fi teg. Ñu dañ leen accompagner pour ñu faciliter la tâche ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Ñoom ñi nga xam ne état ñoo fi teg, ñoom ñooy grève nag, parce que état dafa am la nga xam ne da ko war a def ci ñoom, def ko ci ñoom. Waaw, boo am ñun nag, ñun lu mën a chaque jour di leen accompagner ci li nga xam ne tey jii mooy ngëneel ci population bi, ñu xaaral ñu xar suñu tànk ba ngir loolu mën a sotti. Mais loolu tamit moo tax tey moo ñu permettre tey jii ñu ñëw tey jii recevoir la mën si sant lu gën a da xam ne nii la mu méttee ci ñi nga xam ne ñëw nañ fii kenn fekk leen, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci comité bi, ñun la gën a métti, parce que ñun ñoo leen fi teewal.
Mais nag en tant que représentant askan bi, je pense que bu grève amee, tu dois être la première personne bi nga xam ne moom mooy am les bonnes informations pour mën ko relayer à temps, parce que déjà bi may dajee yow da nga ne ma déjà yow loolu xew. Mais est-ce que yéen ñi représenté population bi ak techniciens yi, est-ce que war na umpalante war na am, parce que yéen defe naa yéen a war a informer ni askan bi?
Waaw, comme lu mu demee foofu, ku ci mel ni man, saa su ma xëyee le matin dinaa fi jaar xool la situation. Moo tax nga dajeeg man ne ma am na lu fa xew yéen nii. Su ma ñëwoon fekk situation boobu, dinaa mën a joxe information, mais malheureusement dama fekk si yoon may ñëw fii, nga dab ma interpellé ma si loolu. Te la plupart malade bu ñëwee am fi jafe-jafe, ñun suñu ko ñun li ñu njëkk a def mooy ñu xaal ñu laaj malade bi lan mooy sa jafe-jafe, lan mooy sa problème, mu wax ñu ko. Bu fekkee ne loo xam ne tey jii mën nañ ko résoudre, ñu daan ko résoudre lu mu gën a gaawee. Moo tax ñu nekkoon si yoon di ñëw, parce que ñu mu dee chaque matin ñu fi ñëw def xool gars yi État des lieux, xool gars yi seen liggéey ba xam population amuñ si jafe-jafe et cetera.
État des lieux.
Yaakaar naa loolu mooy suñu wóor. Bu ñuy def loolu tamit, c'est juste que bëgg population ñu am ñu satisfaire si li nga xam ne tey jii mooy poste de santé fii ñu fajoo nii. Loolu moo ñu permettre tey jii ñu yëg ko. Mënoon naa toog sama kër, nga woo ma téléphone, nga ne maa ne am na lu xew suuf, mais malheureusement Dañoo daje, may ñëw si poste de santé.
Dañoo daje.
Ça veut dire que kon ça veut dire que ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, te ñu ñuy veillé ci li nga xam ne tey jii moom la ñu population bi dégg.
Dëgg la Mané, mais nag boo gisee ñu leeralaat ci suñu soldats yi, suñu force de défense et de sécurité, boo gisee lu ñu ñaxtu, parce que seen i sart ak seen i yoon yi nga xam ne moo leen tënk moo leen ko mayul, waaye nekkul ko dañoo amuti jafe-jafe. Ñoom ñoo def naa sax ñoom ñoo ëpp jafe-jafe, ndax ñoom dañuy fanaanal ci mbedd yi ba ci Covid bi rek ak ci jamono couvre-feu bi, am na ay indemnités yu ñu leen yoreel ba léegi ñu fay ñu leen ko. Moo tax Guy Marius Sagna, l'honorable député, chaque jour day taxaw ci assemblée bi di kaasal ASP yi, di kaasal auxiliaire de police yi, di kaasal sax yenn journalistes yi nga xam ne ñu ngi leen di exploiter ci yenn médias yi te duñ leen fay lu dul 75 000 par mois. Kon je pense que Mané, est-ce que tamit jotul ñu jël l'argent qu'il faut, l'argent contribuable, def ko fi ñu ko war a def? Parce que mënu ma nangu ñu ne tey rapport moo génne ci wàllu santé 1000 milliards ci période Covid, kenn xamul fu 1000 milliards yi jaar. Maanaam est-ce que tamit loolu taxul ñu dund conséquence yu mel nii?
Loolu moo daal ah xaalis bu duggulee fu mu duggul, dëkk bi fu mu jëm? Waaye tey jii bu fekkoon santé li fi war yëpp def nañ ko, grève du am. Dañ ko fa tëdd. Bu fekkoon ne ñi fiy liggéey, li war si ñoom def nañ ko si ñoom, xool jafe-jafe du am, parce que ñoom liggéey bi liggéey par amour la, par amour la ñuy liggéey, parce que dafa am métier yoo xam ne bu nekkul si yow doo ko mën a liggéey. Lu mel ne santé, bu nekkul si yow doo ko mën a liggéey. Kon bu demee nag ba nga xam ne tey jamono bi tey jii ñoom ñu ngi def ay grève, ñoom état bi war nañ xoolaat seen bopp.
Léegi kan mooy perte ci lii? Kan mooy perte ci lii?
Population.
Léegi est-ce que kon population bi waruñu am tey benn taxawaay bu ñu am pour wax ne lii il faut que ça s'arrête? Parce que mënuma nangu des gens qui se succèdent, des ministres qui se succèdent, ñëw di jël alalu Sénégal, mais surtout période Covid, gaynde 1000 milliards ñu jël ko mën ko sànq nii tey ci wàllu santé. Loolu maanaam il faut que nous dénonçons ça.
Population bi ñoo war a jug si jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo yor santé, parce que bu nekkee population dañuy def ànd ak toog fan toog naan ni ñun suñu.
Naan Yàlla baax na.
Naan Yàlla baax na, bu boobaa solution du am. Mais nag bu gars yi di mener seen i combat, bu fekkee ne population bi.
Mën nga Demal, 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 jàllal.
Bu fekkee ne Bu fekkee ne population bi dañ leen di seetaan, kon bu boobaa ñoom seen objectif du atteindre, te bu boobaa jafe-jafe bi yëpp suñu kaw lay këppaat. Kon donc ñun dama jàpp ne tey jii ñoom bu nekkee ñoom dañoo am jàmm, dañuy am jàmm, bu ñu amulee jàmm, bu ñu am jàmm hôpital.
Ci par rapport ak dund mu metti yi nga xam ne ñu ngi koy dund, naka lañ ko mën a faje?
Voilà, mbir bi daal yomb na, li ñu koy fayee yomb na. Na population bi jàppale techniciens yi, infirmiers yi, sage-femme yeeg médecins yi, dañ leen jàppale si li nga xam ne tey jii moom mooy li nga xam ne moom la ak état woo def si ñoom. Parce que xataa ko ñoom bu ñu amee jafe-jafe, ñun ñu am jafe-jafe, kon ñun ñi war nañ leen mën a doole ba nga xam ne tey jii li nga xam ne ñoom moom lañuy laaj te mu doon dëgg te ñu war ko am, population bi yëpp taxaw.
Nan la leen doole?
Naka la leen doole nag? Gars yi nag bu ñu defee grève, lu tax population bi du génn? Population bi dañoo war a génn réclamer lan moo tax ñuy grève, laaj état lan moo tax ndaw yi nga xam ne ñoom nga affecté fii pour ñu yor suñu wér-gu-yaram, lan moo tax ñuy grève. État alerte, nga alerte état mu ñëw résoudre problème boobu. Mais bu fekkee ne kenn ku ne da ngay toog sa biir kër, nee ni problème poste de santé bi grève na ni kenn ku nekk toog sa biir kër, ku si am jafe-jafe day doon loo xam c'est personnel, tey lii du personnel, c'est collectif.
Kon des fois benn erreur daf ñuy dal ñun askan bi, des fois sax dañuy ñëw di dal ci kaw personnel de santé bi, lan moo tax nangu leen liggéey, te duñu xool lan la état war loog ñoom te defalu leen.
Exactement, loolu mooy problème bi. Fu ne nii, comme tey jii man mi nga xam ne maa ngi fréquenté, xam naa ne ñii am na loo xam ne état daf ko war def ci ñoom te def ko ci ñoom. Askan yëpp Te muñ leen ba sës, te wax dëgg Yàlla, képp kuy wax, képp kuy faj, bu nekkee ne grève nga xam ne muñ leen ba sës.
bu muñ ba sës.
Tey nag solo ko ñoom état li ñuy defee gars yi nii de ay rapport de force li ñu bëgg a defee ay infirmiers di dagg seen i salaire, et cetera, et cetera, te loolu dafa war a dakk.
Kon da nga gis ne bu ñu laalee, maanaam waratuñ ko def pàcc pàcc, dañu war a unir suñuy force. Bu ñu secteur bu am problème rek, askan bi yëpp jugandoo daal ciy taxaw. Defe naa loolu mooy solution.
Loolu mooy solution, mooy mën loolu lañ war a def, mener combat, parce que lépp loo xam ne dañ ko naan état na ko def, la plupart milliards yi nga xam ne nit yi ñu ngi koy sàcc di ko dugal si leneen te ñu war ko dugal si li nga xam ne mooy poste kii santé beeg éducation, et cetera, et cetera.
wala
Gars yi nekk ñu ko def ba pare nag, mais tamit li fi am kenn mënu ko wax. Ay abri provisoire si biir Ndakaar.
Mais est-ce que xam nga ne loolu émission spéciale lañ fi def ñun biir APIX fii, am nañ fi école CM boo xam ne ay sàkket lañ ko def, ay sàkket mbay gis sàkket loo xamante ne nii da nga naan xanaa 1969 lañ nekk. Sàkket biir APIX nga xam ne APIX ni ko Yàlla ni ñu ko bindee ak ni mu taaroo ak assainissement bi fi def ak environnement bi mu am, ñu defal ñu fa ay abri provisoire. Mais loolu émission spéciale lañ koy def. Comme tey ci santé lañ doon wax, ma Bouna Mané, vice président du poste de santé Cité APIX, ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo internet Sénégal.
Waaw, di am mbégte kontaan bu baax a baax si recevoir bi nga xam ne tey jii recevoir nañ leen ko, en même temps tamit ci seet bi nga xam ne ñëw ngeen seet suñu ko ci li nga xam ne moo jëm ci poste de santé bi. Kon dañ leen di encouragé, di leen di remercier, di leen xam ne tey jii bu ñu jël, bu ñu sànnee suñu kàddu, jàpp leen tey jii askan bi nañ ko sànni, ndaxte askan bi ñoo nekk ci jafe-jafe, moo tax ñu jëlee kàddu waxee ko nii. État tamit mu jël ay matuwaayam, li mu war a def ci poste de santé ak santé mu def ko ci benn yoon, une fois pour toutes. Sinon nag la prochaine fois ñun population bu boobaa on va essayer de mobiliser pour jàmbaarloo li nga xam ne tey jii mooy injustice bi nga xam ne moom lañuy teg waa santé. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Mané solution, Bouna Mané, ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Asalaamaaleykum.